Problème ñoom ñaar ñi ngi am ay problème fi ñu toll nii. Li ko waral du lenn lu dul ay wax yoo xam ne dañ ko yëkkati teg ci kaw kii di Wally Ballago Seck. Ñoom nag dañ ne daal kii di Wally Ballago Seck dafa am ab takk pour suuf bu mu def, waral ñoom fi ñu toll nii ñu ngi ci brigade de sûreté urbaine ba nekk fële ca Faidherbe, fa lañ leen a téye. Ñoom nag bu ñu oytuwul tey jii fa la ñuy fanaan, ndax nag kii di Wally Ballago Seck dañ koo jiiñ ne daal dafa def ab takk pour suuf ànd ak benn miss boo xam ne Miss Sénégal la woon fii, di wuyoo ci turu Ndeye Astou Sall. Ku jigéen ki ni mel sax moom moo def boobu lépp plainte, dem nag porté leen plainte ñoom ñaar, Khalifa rappeur ak Simila Problème, ne daal ñoom ñaar dafa am ay kàddu yu bon yoo xam ne dañ koo yëkkati tekk ci ab ndoddam, ne dafa def ab takk suuf moom ak Wally Ballago Seck. Ci fàttali nag, Simila Problème am na sax ñoo xam ne ñeneen moom dafa faree ci ki nga xam ne moo di Sidi Diop, te ñëpp xam nañ diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xam ni moo di Sidi Diop, ab rivalité bi nga xam ne seen fans yi dañ koy def seen diggante. Waaye itam kii di Khalifa rappeur dañuy faral di dégg mu am ay attaques yoo xam ne da koy teg ci kaw ndoddab kii di Wally Ballago Seck. Ci fàttali sax moom yàgg na ko attaqué jamono ji ñuy wax naan daal Wally Ballago Seck dafay jàppale surtout ñi nga xam ni ñi ñuy tuddee borom ñaari tur yi, ndax jamono joo xam ne moom Wally Seck da daan yor ab saaku jigéen daan ko doxee. Waaye itam concert am ba nga xam ne dañ cee gisoon ay couleur yu nga xam ne ay couleur LGBT la, loolee moo waral moom Khalifa rappeur yàgg doon ko attaqué. Cette fois-ci nag mu def ab diffamation jëmale ko ci Wally Ballago Seck ak ki nga xam ni moo di Ndeye Astou Sall mi nekkoon ab Miss fii ci Sénégal. Loole nag tax na fi ñu toll nii moom Khalifa rappeur ak Simila Problème ñi ngi ci brigade bu Faidherbe bu ñu ngi leen fa téye, te mën na am fa la ñuy fanaan, ndax nag bu fekkente ne kii di Ndeye Astou Sall retiré wul boobu la plainte, ñoom ñaar dinañ leen topp ci yoon, ndax yooyu le kàddu mi yëkkati buñ ko teggiwul ci seen ab ndoddu dina nekk daal ab.